Installé ngeen.
Ziar daal jàmbaar.
Lancé naa de waaw. Waaw, ñëwal, c'est bon.
Jërë ngeen jëf mbokk internet Sénégal 7, dal leen ak jàmm. Alors tey ñu ngi stade Léopold Sédar Senghor. Aujourd'hui, c'est le 8 novembre 2025, jëm ci bés bu nga xam ni mooy le terrain meeting Ousmane Sonko du premier ministre bu Sénégal woote ko, mais en tant que chef de parti bu Pastef les Patriotes. Alors tey jii ni ñu ko waxee, ah Sénégal 7 fas ci amal taxawaay bu am solo ànd ak lépp loo xam ni jëm na ci bés bi. Ngeen seen daanaka mbir mi dooran depuis 8 heures, ñoom ñi nga xam ni mooy les patriotes, ñoom ñëpp di ñëw en masse. Loolu lañ fas yéene ànd ak yéen dem au niveau de la porte, jéem a jël lépp loo xam ne tukkee na fa. Amaana ñoom fan lañ jógee, lan moo nekk seen coono ci yoon wi, lan lañu xaar tey ji, lépp nekk ay ponk yoo xam ne incha Allah dañ ko fas yéene faram fàccee à travers Sénégal 7. Alors le constat depuis li nga xam ni mooy le matin mooy ay mbooloo yu takkoo takkoo, fu ne leen jógee peut-être ci Sénégal, ndax y a beaucoup de bus yoo xam ni ñi ngi ñëw petit à petit. Ñoom les pèlerins daanaka xaar ñu sax li nga xam ni mooy bés bi daal di leer, dañ daal di commencé di ñëw bu baax a baax fi nga xam ni au niveau du terminus de l'stade Léopold Sédar Senghor. Alors tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci lépp loo xam ni tukkee na ci. D'abord dañu jël le premier intervenant, peut-être patriote la ak fa mu jógee tout ça. Jàmbaar, nuyu na la, ziar la.
Waaw, maa lay fay, jàmbaar.
Alors tey depuis le matin nga daal di teew, il est 8 heures, 17 heures la ñu woote jëm kaw. Lu waral teewaay bi le matin matin comme ça?
Waaw, ñu ngi départ Saint-Louis presque 1 heure du matin. Ñu ngi fi doo am agsi, mais kenn waralu ko ku dul ku sell ki muy Seydina Ousmane Sonko. Moom doon ko waral fu mu war. Si doon fii ba Paris la, dañ koy wuy ji. Si doon fii ba Paris la, dañuy dagg bee fekk fa. Moo def xar ñu nekk xar, moo def bëy ñu nekk bëy. Kon boog lu mu woote tey suba ba ngoon jot dañ ko si fekk si. Ñu ngi koy gërëm nag, di ko sant. Mu ne di ko wax ne bu mu déglu benn waxu noonu, bu mu déglu benn waxu noonu. Mook Diomaye nañu fa liggéey, ànd taxawu liggéey réew mi. Ñoom ñoo fi ne, ñoom la ñu fal, nañu ànd liggéey. Lu ñu wax, lu ñu mën di wax baax na, mais ñoom nañu liggéey, nañu jàpp te Yàlla tax ñu liggéey. Jërë ngeen jëf, wa salaam.
Alors yaay booy, jamono métti na, tàng na, ngeen ñëw depuis 8 heures ngeen teew fii.
Jar na ka, jar na ka. Ñun Ndar la ñu jóge, ñun Sonko rek la ñuy nooyee, ndax Sonko suñu Sonko la. Tey bu ñu def loo xar ñu nekk xar, sunu lu mu def loo ñu def loo ko. Dañuy ñaan Yàlla, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal, te lu mu jëmbale ko Sénégalais naka si Yàlla, naka si Yàlla jàppale. Man nag Mauritanie sax laa nekk, mais dama ñëw Ndar, jóge, dama jóge Mauritanie ñëw Saint-Louis pour fekk bis bi, ndax Sonko jaral na ma xalanku. Sonko moo ma jaral lépp, ndax moo fekk si fitna, fekk nu si ñu ñuy maltraité, duñu tekkal nu buumu jaam gi, mu dindil nu ko. Ñun la ñuy dund sa lu ñuy dund sa Mauritanie gee, duñu bëgg Sonko yëkka. Sonn nanu, dee nanu, damm nanu, nu ñuy refoulé, duñu dóor, duñu saaga, duñu def lu nekk, teewul ñuy daan suñu doole. Na si moom lañ ko jëlee, ndax moom gor la, garmi la, te day xeex ba mu jeex. Ñun duñu waxanteel ay xaj de, ñun xar yi la ñuy waxal, ndax ay xar lañu.
Ah, ñàkk nga, yoon bi metti na.
Waaw wallaay, sëñ bi, xanaa sëñ Ousmane Sonko mu sell mi rek. Sonko seul et vive Sonko. Nanu liggéey rek, ñun ñu focus, ñun xar yi nanu ànd ak ñoom rek, ñu focus, nanu ñuy xont ngooñ mi rek, ngooñ mi rek la ñu soxla.
Nanu jox ngooñ rek ñuy lekk, bëgg nañu. Ñun nanu doon seen xar, nanu takk fu nu takk nu jëmee. Gis nga ma nii, ñoo ngi jógee ba Ndar, sonn nanu. Kan moo na ko jaral? Ousmane Sonko. Vive Sonko et Sonko pour toujours, Sonko à vie. Nanu dimbali nag njaboot gi, ndaw gi, nanu liggéey. Jeunes yi nanu liggéey, ndax jeunes yi ñooy jàppale waajur yi. Na leen jàppale na dund gi ah fa la bokk. Diwlin bee, ceeb bi, ñun femme de ménage yi sonn nañu. Gaz bi, diwlin bi, ceeb bi, suukar bi mooy priorité, ndax saako bu taxawul du mën a liggéey. Bu paree nag mu dem ci xale yi. Xale yi sonn nañu, gaal yi metti na, dee gi bare na. Nan leen nan nu dimbali ci sunu njaboot gi. Ñu ngi leen di rey fu ne, ñu ngi leen di torturer fu ne. Nan taxaw surtout ci loolu, surtout li fi am nii fan yi, preuve la kaawu Cheikh Touré. Ñëpp di ko métti, lu ñu koy jooy ba tey, mu metti ba dee. Nu ñëw yóbbu ko, nax ka, yóbbu bakkanam, te ba muy dem bakkanam la yóbbu pour dimbali waajuram. Ba muy ñëwul si kees lañ ko def. Nan dimbali ci surtout taxawaay boobu, bëgg nañ ko ñoom ci jeunes yi ci réew mi, ndax bu nu amoon fii lu nu jàpp, du nu dem di jëggaani feneen.
Dafa leer, yaay booy.
Ñun ñu ngi koy nag ni ko moom à vie, ñu ngi ci ginnaawam. Fu mu nu di rek bëgg na la, nanu takk ci put, bëgg na nanu takk ci ndigg, bëgg na.
Waaw, liñ ciy wax rek mooy Ousmane Sonko, yaakaar naa bu ñuy toog sax di weerante ci na jàppale seen yi wala yeneen ak yeneen sax, Ousmane dafa njëkk a fàtte boppam. Ousmane Sonko moom kuy képp kuy woote ci bëgg Sénégal, yaakaar naa ci moom la dalee, ci la yem. Parce que Ousmane Sonko, li ko Sénégal jaral, man 1960 ba léegi gisaguma benn doomu aadama boo xamante ni Sénégal jaral na la lii. Nga sacrifier say waajur, sacrifier say doom, nga xam ne jamono yi dossier bii nga xamante ni ñu ngi ko yëkkati démb, léegi ñuy dégg na jàpp nañ ci Pape Malick Ndour, dossier boo xamante ni wallahi du dossier yëpp dara, mais ñaata doomu aadama ñoo ci dee? Kon ñi fi nekkoon dañoo yaban yab askan wi, yab leen bay yéeg seen i bopp yi. Kon Ousmane Sonko dañ koy dollee ñaanal. Man de dootuma wax ay nañu jàppale na def nii, nañ liggéey, nañ liggéey, déedéet, parce que Ousmane Sonko kenn gënu koo xam li nekk ci réew mi.
Gaa ngi liggéey sax.
Ba muy jar kii léegi, ba mu koy jaral ñu koy rajee léegi fonction publique muy impôt domaine, nga xam ne Amadou Ba fa la nekkoon, mën a yor ay milliards, moom mu dët mu milliard xoolal jaar na le, milliard jaar na le, mu taxaw ne sama réew lay dëggal. Kon kooku kenn mënu lam-laamee ak jubam, kenn mënu lam-laamee ak bëgg Sénégalam. Bu dee bëgg Sénégal, ci Ousmane Sonko ci la dem, ci la yem. Kon ñun nag, li tax ñu nit ñu bàyyee ko dëkk ak dëkk ñëw fekk si ko fii, moo ñu ko jaral. Gisaguñ benn politicien boo xamante ni mën na def lii fii ba ci miir ba. Wallahi bu ci kàttanu Yàlla, balaa muy teg fii tànkam ne mbokk yi feet dell lay def. Te lépp la ñuy jaral nag à vie, incha Allahu rabbi.
Merci de sortie, jaa ngeen jëf, jaa ngeen jëf, jàmbaar.
Waaw, grand patriote yi, ñun Sonko rek la ñuy topp. Waaw, di jaajëfal, noonu la demee, noonu la demee. Di jaajëfal Sonko bu baax, di koy ñaanal gudd fan. Ñun Sonko moo ñu tax a dund, ndax moo ñu mayaat maanaam confiance de vivre, moo ñu gën a may espoir bi ngay wax nii. Voilà, moom moo ñu may espoir. Sonko moo tax ñuy def lii yëpp. Ñu ngi ñëw fii depuis barki démb, ñu ngi fii fanaan ba tey. Kon c'est-à-dire que ne jëmm bi du question daf ñoo jox xaalis, ñun ñoo yëkkati xaalis di koy jox. Parce que lan la? Patriotisme, bëgg sa réew. C'est-à-dire nit ki boo bëggee sa réew, da lay jara nga sacrifier sa bopp pour sa réew. Donc loolu la ñu Sonko, ñun Sonko loolu la ñu xamal, Sonko loolu la ñu woote, loolu la ñu woo. Sonko si loolu la bëgg si ñun jeunesse yi ñu taxaw. Donc ñun tamit ñu ngi si ginnaaw, moo tax du ñu bëgg benn yoon mu wéet. Sonko fu mu wootee rek, bu nee tey, bu nee tey gannaaw maanaam bu nee suba, tey ñu ngi foofu taxaw. Ñun du ñu amul lenn lu ñuy hésité si Sonko. Ñun Sonko rek la ñuy topp. Gars yi di woo fii de gauche à droite, ñun liggantew ñu leen. Sonko lu mu def baax na, bu ko neexee sa xoolal na jaay gouvernement am, ñun bëgg nañu. Yaa ngi comprendre nga kulunaay di nekk fii di yàq ay der wala di waaye bàyyi ñu xel kenn ku dul Sonko. Sonko rek la ñuy topp. Vive Sonko.
Chef, yéen waa 7TV, dem leen ja Sénégal 7, dem leen jaajëfal, parce que dem leen depuis Saint dem leen seetaan foofu. Waaw, seen liggéey am na solo trop, mais c'est la première fois ma ñëw si meeting te kenn moo ko jaral, muy suñu leader Ousmane Sonko. Man, je n'ai jamais fait de politique, je suis de Pastef de Médina Course, parce que maay sama boy ñoom ñëpp ñoo ngi soog a yegg si nii, jóge Saint-Louis ñëw. Te lu ko jar ka jar, parce que Sonko c'est quelqu'un koo xam dafa bëgg réewam, intérêt Sénégal rek ko tax a jóg, du boppam moo ko tax a jóg. Ñun tamit lenn moo ñu tax a jóg, mooy le Sénégal. Ñun weesu nañu, mais ne serait-ce que pour ñu liggéey suñuy doom, liggéey, waaw, les futures générations, pour que Sénégal mën jëm kanam. Mais nit ñi, les intérêts personnels lañ war teg fële. Aussi tam ñuy interpeller le président Diomaye, te xam ni ñun Bëgguñu